Adja, problème bi am ci diggante Bart ak Ousmane Sonko, Bart nag moo ñu ko wax.
Barthélémy Dias.
Ousmane daane ci ay jafe-jafe. Ñu naan dana dem élection ak du dem élection. Bart ni ko: kaay, am nga 45 ans, am naa 42 ans.
Bart ak Ousmane Sonko mag.
Dañuy jàppale suñu mag mu dem am benn mandat, après ñu régler problème bi. Bu ko defee, bu ñu ñëwaatee, ñu xool nu ñu kii. Waa ji nag laaj na ko lu tax du ko nangu, mu ne au nom de quoi du ko nangu ak la ca xew lépp. Bart wax na ak waa diaspora bi ban leen mënu leen a fal, mënu leen a folli. Moom daal sànni na ku yoo xam ne bu ñu dellu see ñu jàngat nag est-ce que lii mooy problème bi tax Bart ak Ousmane mëneetuñu woon wala lu xew, Alaaji Modou Diouf.
Raw Pastef du ci bokk, Ousmane Sonko du ci bokk.
Non, je waxuma loolu, dama ne.
Ousmane Sonko du ci bokk nga wax. Ça veut dire son électorat.
Dama ne Dama ne 2024.
Waaw.
Bon, ci gàttal, je dis, ça veut dire que ce que j'avais proposé à Ousmane, je lui ai dit: viens, on soutient quelqu'un pour un mandat.
Waaw, mooy mu jàppale. Waaw, mooy quelqu'un mooy Khalifa Sall.
60 mois. Bon, su demee yow suy dem, tu as 54 ans, moi j'ai 53 ans.
Ah, Khalifa Sall doon certainement moom la
Ça veut dire même si tu faisais même deux mandats de 10 ans.
Mais loolu yaa gënoon a xam ne du ko nangu.
Mais lu au nom de quoi du ko nangu?
Mais lu tax?
Mais lu au nom de quoi du ko nangu?
Mais lu tax?
Maa ngi d'abord nuyu waa diaspora bi, mais dama leen di ñaan, su la neexee nag ñu continuer di saaga, lu ñuy def amul benn solo. Le peuple sénégalais est le seul peuple qui attaque ses consulats ci dëkk bu amul guerre, ci dëkk bu amul famine. Ça veut dire il faut qu'on arrête. Beneen bi ma bëggoon xamal rek diaspora bi, suñ ko xamulee ma xamal leen ko: ay sénégalais ngeen, vous jouez un rôle important dans ce pays, wante vous faites 4 % du fichier électoral. Du ngeen fal, du ngeen folli. Donc il faut savoir raison garder. Maintenant, seen frustration mën nañ ko comprendre, mais fu may daanelee, fichier électoral mi ngi def 7 millions 80 et quelques mille électeurs. Dernière révision bi, 400 000 ñoo ñëw yokku ci 7 millions yi, muy 7 millions 400 mille. Te selon nos informations, 200 000 yi yëpp waa APR ñoo leen inscrire, parce que c'est le pouvoir aussi, duñu nelaw. Mais si on retient que le dernier fichier, mooy balaa révision électorale, mooy 7 millions yi, ci 7 millions yi, il y a 54 % des 7 millions qui s'abstiennent. Abstention locale, abstention législative ak enjeu, 46 % ñoo ci voté. 46 % ñu ngi toll ci 3 millions 571 mille et quelques électeurs. Ci loolu, Macky Sall am ci 1 million 583 mille électeurs. Ñun waa Yewwi Askan Wi ñu am ci 1 million 81 mille électeurs. Président Abdoulaye Wade def ci 473 000 électeurs. Moo tax ma waxoon leen ñuy taxaw fii ne suñu demee élection dañ gagné premier tour. Waaw, yow maintenant su la neexee sax nga ne Taxawu Sénégal zéro la, ñu nangul la ko, Taxawu Sénégal zéro la. Wante xanaa di nga nangul PUR am na 300 000 voix biir Sénégal. Donc yow nangul ko poids PUR jël nañ seen 300 000 voix, yow jëlal 700 et quelques mille voix yi, parce que moom nga amoon ci élection présidentielle. Ñun ñëpp nga jox ñu zéro. Fooy jaar pour gagner premier tour? Donc même yow sooy taxaw di ñu saaga, yow fan ngay jaar ba falu te ñu du ci dugal suñu loxo? Il faut pas verser dans l'émotion. Politique, xel mooy politique, xol du politique. Même ma daanal dara ci diaspora bi, bàyyi leen toj consulat yi, parce que yéen seen bopp da ngeen di këpp seen yelluwaan, du ngeen voter.
Voilà.
Il faut arrêter tout de même. Xel mooy politique.
Ci suñu benn
Vous êtes en train de
Mi ngi noonu, xel mooy politique. Omar Bun Xataab Gueye, lii nag kàddu yi Barton ko yëkkati woon ginnaaw bi ko doomu Macky Sall recevoir ci benn ci ay këram, ci li ñu Bart joxoon. Ba mu fa jógee nag, ci la proposé woon Ousmane da ngay bàyyi, parce que sénégalais yi nag, bul fàtte ni li leen taxoon di xeex du troisième mandat, troisième mandat bi leen taxoon di xeex, mais taxaw leen di xeex. Kon bàyyil ma bàyyi ñu dem jàppale grand bi mu am après nangam ak sangam. Ousmane bañ. Loolu moo indi jafe-jafe Bart ak Ousmane Sonko.
Waaw, xam na Bart moom, Bart foo gis ne dox mu ne ndaanaan laa quoi.
Ndaanaan la nag.
Xam ne wala fi naan ndaanaan du daanu, mais Bart heure bu waxee daanu.
Bart.
Waaw, ndaanaan bi daanu la moom. Li loolu moom lu ma seetlu la.
Parce que nit ñee koy daaneel rek.
Ah non, Bart fii ne nii kenn dogu ko fii, moom moo doon wax rek di tàllal di dem. Parce que di politique ba pare 4 % nga bëgg ko dàq ni du dara, mooy mënoo politique.
Waa diaspora bi nee na
Ah, mooy mënoo politique, xamoo dara, mënoo politique. Te heure bu waxee naan ndaanaan la, xam na yooyu moom da ngay Ngay jàngat ni bi muy wax, wax ji fan la ko teg. Barth da ngay gis mu indi ay chiffres. Barth man ak moom a yam, man ayuma ci ay chiffres. Mais Barth dafa war a bàyyi chiffres yi.
Ah si.
Naam, Barth mathématique na fi ñëw teg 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 gi ñëw wax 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 wax, maanaam li Sëñ Saliou Mbacke doon pexe du yàqoo ci xel. Maanaam lépp ci bopp bi la ne moom Barth moom maanaam moom dafa natt ci Sénégal jëm moom ci xelam. Xam ne bu sa xel gàttee yow nga bëgg a natt réew mi ci sa xel. Te ñi ngay waxee ëppoo leen xel, da ngay daanu.
Waaw.
Te Barth man j'ai l'impression croog même bi muy def conférence de presse bi mujj bi wax na ci njëgu dund gi, wax ay chiffres. Man chiffres yi xam fa Barth jëlee, alors que ñun ñii ku mu ne ci ñun booy jënd ji xam nga ni lan fekkoon bi gars yi falu am na lu ci wàññeeku muy suukar, ceeb ak ñoomin seen. Mais Barth moom yeneen chiffre la indi ñëw tegal nu ko.
D'accord.
Loolu des fois da ngay poser question fan lay sukkandiku bi wax, fan lay taxaw bi wax. Te boo xoolee lépp ay projection la yu mu tegoon, maanaam chiffre bi bu nee ni kan mooy am deuxième tour, kan mooy am lii, kan mooy am lii, maanaam moom foofu la tegoon mbir mi. Alors que yow li ngay mesure bi nga yor di ko nattee nekkul ci sa loxo, ci loxo sénégalais la yor la nekk.
D'accord.
Lii nekk ci bopp Barthélemy ak keneen day dal kilifa. Mos naa waxtaan benn kilifa bu may bañ a tudd turam, mu ne ma kilifa bu demee ba war a sànku, maanaam day isolé wu, maanaam day wéet te du ko yëg. Wéet boobu mooy tax yow da ngay umpale ak réalité. Maanaam yow li sa bopp ngay jàpp ne mooy réalité, alors que réalité bi leneen la. Maanaam fi nga toll nga jàpp ne foofu la mbir yem, fekk nit ñi jiitoo na lu bari, mais yow da ngay foog ne yaa nekk ci kanam. Mais Barth damay jàpp ne lu mel noonu da koy dal, daloon na fi Macky Sall bi muy dem, maanaam jàpp ni lépp ci moom la léegi, alors que sénégalais yi ñi ngi ci beneen niveau. Te loolu li koy indi mooy nga ànd ak ñoo xam ne sa xaalis la ñuy bëgg, ñoo xam ne da lay jay, du la wax dëgg, du la wax xam-xam, du la wax dara. Mais des fois di am ay nit yoo xam ne da lay apporter la contradiction, dafa baax ci kilifa. Man bu ma sa des fois te damay gis ni Barth ces derniers temps, te yàgg na ci par boo tegee lii du jamono yi, il se perd. Maanaam bi wax da ngay sentir ni wax ji du am benn cohérence, du téye ci dara, du wax ci dara. Te ci koo xam ne kilifa nga jiite meeru Dakar, pour man am nga ay conseils yu la mën a yóbbu. Soit ñi ko jox chiffre ñoo ko nax, soit da ko doon wax pour naxee ko Macky Sall. Waaw, parce que dem na ba dugg ci ay at 52 ans, mu mel ne mbiri ci loxoom la ne, alors que tey ji électorat, élection nekkul ci loxo kenn. Élection ci loxo peuple bi la ne. Mais Barth bii wax dafa meloon ni moom mooy fal, moom mooy folli.
D'accord, ayca.
Waaw.
Su xajee rek dinañu dikkaat incha ah. Fukki minute ak yaar kay war na cee mën a mosaat tuuti nag. Xëy na mu mosaat ci ma jigéen. Depuis Barth waxee lii ma dégg ko ci sama nopp, ci laa gëj a dégg mu tudd turu Ousmane Sonko. Ci la dema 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 dem sax ba koy tuddee léegi Mimi. Mu mel daal lii mooy problème bi, kaay ñu ànd ak Khalifa fal ko, Ousmane ni ko maa bañ, defuma ko, mu attaqué ko.
Waaw, heureusement ba Ousmane Sonko àndul ak moom, parce que ma waxoon kaay ñu ànd fal ko sax, defe naa ni boo amee tuuti seetlu rek xam ne seen diggante ñoom neexatul. Parce que ñii booy.
Khalifa.
Non.
Khalifa kilifaam la ba tey.
Ah.
Ñëwal.
Kilifa boo xam ne yow lu mu teg nga teg ba ay nitam bu ñu waxee kii Mbay.
Kan?
Tam nekk Saint-Louis.
Aba Mbaye.
Aba Mbaye.
Waaw, Aba bàyyi na.
Aba ku ko gën a bëgg Khalifa amu te boo nee Khalifa ne Barth, lan moo tax mu jékki-jékki rek jël benn recul bi? C'est parce que neexoo amatul si diggante boobu. Kon Ousmane Sonko moom Yàlla dimbali na ko ba fekk si ko, fekk siwu ko si.
Mais tax Ousmane ba mu nee ko ñëwal ñu ànd jàppale Khalifa, après bu amee benn mandat nga am 54 ans, ma am 50, lu tax Ousmane demut moom it?
Lan moo tax mu koy nangu?
Parce que Ousmane boobu nee nañ ko mënoo dem.
Waaw, lan moo tax mu koy nangu te mu leeroon que ni moom am na lu mu liggéey, moom lu mu liggéey moom ñoom ñooñu ñaata at lañ fi nekk? Pourtant wax na la ñoo leen dàkk politique, ñoo leen mag ci politique, ñoo leen gën a muus, te teewul yow saay soo demee mbër mi ci arène bi moom mu daan la. Te 4% yi muy wax, Omar mi ngi koy tudd léegi. Yooyu boo ko xeebee taxul nga am ko ne élection yi passé moom ñaar, est-ce que amatal na 3% sax?
Ñoom est-ce que amuñu 1%?
Waaw, loolu laa.
15 députés la.
15 députés.
15 députés.
Te ñoom 3 députés la ñu am. Léegi yaa ngi xeeb loo xam ne yow xaaj ba sax amuloo ko.
15 députés.
Nit da ngay wax lu loo xamante ne nii.
Daf man politique.
Genre mi ngi noonu te mbiru chiffre yi ngay wax na ko bàyyi, bàyyiwu ko ndax lii avant élection présidentielle yi la. Te élection 2023 te élection législative yi xaw ma si Maïmouna Ndour Faye la toog, xaw ma si Pape Ngagne Ndiaye di waxaat waxu chiffre naan ñun PUR la ñu àndal, seeni voix ñee cumulé ko, moom moo peut-être moo taxoon mu jàpp ne peut-être dina am dara te taxul mu am dara.
Lii 2013 la, 2023, 2023.
Ousmane Sonko daal Yàllaa ko dimbale.
Bart waaw moo tax de naa gars yi nag dégg naa am na xaw ma nit ñee koy wax ci bam bambe di rek naan yooyu ñuy calculer noonu lañ daan élection yi bu njëkk naan kii am na lii, kii am na lii, kon ñii war a gagné.
Voilà, mi ngi noonu mbiru Barth moom. Waaw, loolu nag jóg na fi. Waaw.
Waaw, te xam nga xamu ne nit ñi ci bisu élection yi sax nit ki day changer avis.
Changer avis, bien sûr, oui.
Man gis naa ko ci élection yi, ci jouru élection yi la changer avis ni man fii laa naroon voté, kii laay voté.
Kii lay voté.
Xam naa Bart xamul woon loolu, mais ak mën politique nag.
Mënul dara jóg.
Aywa, bala ñoo dem ci saa mos ci da nga ci mos xaj nga ci. Ah, ma jéggal la ko. D'accord. Njóogu, xel mooy politique, nee na xol du politique, du politique. Ñu koy siyaar baax. Ci vidéo bi it ci lañ xam, kon ñu bëri ci lañ xam lan moo ko jotaleeg Ousmane, parce que ba léegi Ousmane waxul, mais Bart moo ñu wax li waral problème bi, mooy kaay ñu dem jàppale kii, lu tax du ko nangu, parce que loolu la war a demee. Ndax da nga jàpp ni lii moo indi jafe-jafe, wala yow am na leen lu gën a sori loo gis ni moo indi jafe-jafe bi?
Waaw, xam nga bu fekkee ne da ngay yëngu ci wàllu politique, maanaam allié boo nekkal war nga ko jàngat, xool kii ban genre nit la.
Bu dee mën nga politique.
Bu fekkente ni bi mën nga politique, parce que booy choisir say allié wala nga am ñooy àndal, dafa am loo war a jàng ci ñoom. Mais Bart ni mu waxee daf lay bir ne la jàngul dara ci Ousmane Sonko. Xamu ko sax.
Ah bon?
Maanaam daf ko umpale. Maanaam mën léeg-léeg mën nga jege nit te xamoo ko.
Pourquoi sama doomu ndey kon?
Loolu moo dal Barthélémy.
Lu tax sama
Maanaam da ko jege na, jege woon na Ousmane Sonko mais xamu ko. Moo tax li ko dal nii lépp après mu dal ko. Maanaam ñàkk comprendre nit ki la. Ak tamit ñàkk a jàpp sax ni ko nit ki téewee. Parce que bu fekkoon ne moom xam na nu ko Ousmane Sonko téewee woon, wax jooju sax du ko ko wax.
Du ko wax loolu.
Waaw, moo lay wan ne la ñàkk xamam moo tax. Parce que moom war na gis ni bi ko Ousmane Sonko di jox mairie bi, Khalifa, Ousmane Sonko daf ko wan ne ko man maay kilifa gi. Parce que Khalifa dafa amoon choix.
Soo war dina.
Ousmane Sonko ne ko choix bi Bart la, mooy nekk maire bi.
Waaye
Comprendre nga? Loolu wax la. Parce que Khalifa loolu rek wan na Sonko, wan na ko ne ko yaa ma soxla. Est-ce que comprendre nga? Mbir mi ni ma ko bëggee lay amee. Maanaam loolu signal la boo xam ne moom moo ci bénéficié wu moom Bart.
Bart waaye
Loolu waroon na tax mu comprendre ne moo kii bokkuñu fu ñu nekk. Léegi rek le fait que Bart di ko wax ne ko léegi nangami at nga am, nañ def nii, bu ko defee moo lay wan ne la jàngut ci waa ji dara. Parce que Sonko parewut pour Khalifa di nekk ci kanamam di ko jiite.
waaye wanoon na ko ca mairie ah.
Parce que xam na ni li xam na ko, parce que Sonko d'abord moom xam na li ko Yàlla may.
Waaye
Bart nag peut-être moom moo nekkoon ci ay fla fla moo tax comprendre wut. Xam nga Bart mi ngi wax ci ay kii, pourtant wax nga ko mu nekk wax bu am solo que ni nit ñi ci doxalinu Bart ak Khalifa moo may Sonko, moo yéegal Sonko ci hauteuru mu mën ne voté leen son yi bu ñu voteel ko.
Réere boppam quoi.
waaw.
Ñoom ci seen doxalin moo may loolu Sonko.
Waaw.
Sonko amutoon loolu.
Xamee ci doxalinu Bart.
Amutoon loolu. Fekk ñoom waru ñoom doxalee wuñu woon noonu. Sonko amutoon loolu.
Dama mën a xam naa li nga wax.
Est-ce que xam nga fi ma lay waxee?
Waaye
Amutoon loolu. Maanaam ñoom bu fekkoon ne continuer woon nañ li ñu nekkee noonu. Maanaam continuer woon li ñu jaayoon sénégalais yi. Parce que dafa am lu ñu jaayoon sénégalais yi ñoom waa kii.
yeewi.
Ñu jekki-jekki ñu jege Macky.
Waaw.
Lijjantiku.
Wër ndomba waa ji.
Gis nga diggante bi ñuy lijjantiku, li nga wax noonu ne nit day jekki-jekki changé. Motiver na ay sénégalais ñu jóg dem voté ji. Loolu motiver na ay sénégalais Sonko joxoñ kii Jomaay ñu daw wutali ko.
Mais dañoo foogoon nag chiffre yooyu mi ngi ci liste bi ba tey.
Waaw, loolu mooy xam nga loolu mooy sëkk.
Nombre yooyu ñu amoon.
Te et puis Bart dafa basé wu ci lu nekkut. Maanaam li résultat yi muy joxe demee wu ni. Résultat yooyu baaxut. Comprendre
Est-ce que dañ daan élection wee noonu?
waa, noonu lañ daan élection, mais résultat yooyu mu joxe loolu baaxut. Man dama la wax fii ne la man dama gëm ni Pastef ba Pastef bu ma lay wax ne la benn erreur man jàpp naa ni def nañ ko boo xam ne man gis naa ko muy 2019 Pastef moo nekkoon deuxième.
Trip dip da nga daan wax. Waaw. Mooy.
Idriss Seck nekkul deuxième.
Waay.
Mais Pastef pare wuñu, yaakaaruñu ko woon. Maanaam daf leen a bett ba troisième bi da leen a bett ba neex leen.
Waaw, fooguñu ko woon.
Foo te fekk deuxième lañ ñëw. Idriss Seck bu jëloon deuxième mu xam ko, wóor na Yàlla du dem ci Macky Sall.
Waaw, parce que day xam ne élection yi ñëwaat mooy.
Mais xam na ni du deuxième. Wóor na Yàlla.
Dama déglu ñaari journalistes yu mag leeral lu nu wax ji. Mais nan la xewoon 2019, buñ ko waxee lu bari dina feeñ. Man dégg naa Ablaye Fofana Seck, dégg Souleymane Jules Diop, ci seen biir wax. Da ngay sentir ni waxuñu daal dëgg-dëgg, mais.
Ah.
Li xewoon waxuñu ko.
Waxuñu ko. Waxuñu ko. Yaa ngi dégg.
Kon ki nekkoon intérieur ci jamono jooju.
Sàcc.
Kon dafa trahir Sénégalais.
Mais kii la mi ñoom xam nañ ni Macky Sall da doon dem deuxième tour.
Ka nekkoon intérieur.
Macky Sall.
Parce que nan.
Macky Sall.
Gul nag.
Waaw.
Macky Sall Macky Sall da doon dem
Yàlla na ko borom yërëm.
Ndeysaan.
deuxième tour. Macky Sall deuxième tour la dem. Te moom ak Ousmane Sonko ñoo doon dem deuxième tour.
2019.
Wóor na Yàlla.
Ndeysaan.
Sooy loolu ni affaire yi demee moo lay wan ne la lii mooy yëf yi.
Loolu am na ñu wax loolu.
Parce que waa Idi bu Idi bu
yëf yi demee rek.
Man nag dama jàppoon ni Macky moo gagné quoi.
génnoon deuxième moom dafa bàyyi électorat bi dem.
Non, xam nga le fait que Idi nekk deuxième moo baare, parce que Ousmane Sonko mënut a def beneen mbir.
Te Idi deful benn recours.
Defut benn recours, moo baare yëf yi. Maanaam moom la Macky teg pour mu bloquer yëf yi.
Daal ni lu xew daal ma xam ni moom la. La ma waxoon daal mooy lu xew ci dëkk bi daal Macky la.
Kan moo waxoon
Te xewal dara.
Mais son man naa sooy bu bëgguma la di damay confirmer ça Barth dañ ci waxoon loo xam ne jamono dafa dem ba dëggal ko. Bi koy wax nag xaw naa ci lii moom ñàkk naa cee ànd. Mooy da nga ne woon Sonko yóbbu bi mu yóbbu Barth maire de Dakar, est-ce que nekkul ne benn carte la bu mu.
Waaw, dañ ko leel.
Maanaam waaw, comprendre.
Da ko fal, da ko jox lee pour xañ ko réew mi. Waaw, loolu la, da ko jox maire pour xañ ko réew mi.
Waaw, maanaam.
Aywa.
Nii boo xoolee Barth.
Macha Allah.
Faxas nañ ko quoi.
Su ka des na loo mosa.
Déedéet, merci.
Ñoom bay naa la amal affaire.
Des na loo mos.
Non, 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 jóoba jubba.
Des na loo mosa.
Non de ah.
Do des mën a temps bi desul daal loo xam ne mën nga cee mos.
Non, non, merci.
Ayca, kon ñu joxante rek ab dig ba suba ci waxtu yi.
Suba,
Am nañ nag benn victime di net boo xam ni mënee su ko woon a indi ci kii bi, xam nga rek.
Ban la woon?
Mag la te mag buur la, saa nee na ma mag buur la, nañ bàyyi noonu rek mu sedd. Waaw, mag lu mu def Yàlla baal ko, victime pire la nag. Waaw, Macky Sall victime la, waaye nag mag lu mu def Yàlla baal ko, mag buur la, nañ bàyyi mu sedd. Am na du lépp lañ mën a teg ci télé.
Ba suba incha Allah.
Ba suba.
Incha Allah.
Ba suba.
Ala jërëjëf sooy bu.